Dama ne waykat waykat yi, dama ne le golden boy de la musique sénégalaise, ku ne xam ne ni lu ne way nga ko fii, fu ne tëgg nga fi. Dama ne waykat bu mag bi si la façon, dama laa indil tey gan goo xam ne ni ñëpp ku ne bëgg mu ñëw sa place, waaye kii ku ne xam ne ni kii ku xeere xeere la.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Man leen dara jaaxaluma si li ngeen wax nii yëpp. Da ngeen a dugg si rek, sama xel dem si pull yi ngeen sol, mais pull yi nii man maa ko indi Sénégal di ko jaay.
Loolu Loolu dëgg la.
nii si laa sol. Waaw.
Booy bi may teel sama piano bi. Moom laa gis sa TikTok nga dugal publier pull yi.
Ok.
Moom laa yónni pour mu ñëw.
Man am na benn booy bu ma si jaay naa ko si cinq pull.
Dëgg la.
Yooyu noonu quoi, kon noonu lay demee.
Cum.
Macha Allah.
Xamoon naa ni bu ñëwee mooy ramasser lépp. Nii la ma ko waxee woon. Jërëjëf.
Te maa ngi dégg li ngay def lu rafet ci diaspora bi. Dégg naa diaspora bi yëpp fii la ñuy jëndee.
Waaw, noonu la demee.
Te yaa ngi leen di jaay qualité.
Dëgg la.
Li ngay def ci TikTok bi.
Jox na ma bopp nag. Wax.
Rafet na, nice na, ñëpp ngi apprécier. Mais gënal góorgóorlu, dina baax.
Dëgg la.
Parce que man fi ma toll si way nii, non, gënoon na metti trop ci man.
Dëgg la.
Demoon nañ ba liggéey ma jàpp sama baat.
Billaay.
Heure bu ma woyee mu gën a neex.
Dëgg la, dëgg la.
Sidi moo la fi indi nag pour jàpp si. Voilà, ins bi clip boo mën a def ak son booy def, wax ma ko, man ma jàpp.
Damay tourner clip ginnaaw suba. Kon kay Wokkatu bu dajee gëstu la.
Jeex na, ça fait l'occasion.
Wokkatu bu dajee gëstu la.
Kon kay yére yi ñuy tourner clip mën nañu ko paqueté loo, ñu jël ko yóbbu.
Daal koy yóbbaale benn yoon.
Comme te ginnaaw suba la.
Ça fait l'occasion sax.
Dëgg la.
Ñu jël ko rek yóbbu ko.
Loolu benn problème.
Dëgg la.
Léegi clip boobu ngay waaj a génn. Ñamal ma ci tuuti. Ñamal ma ci tuuti rek. Parce que mooy def ñuy dundal.
Wuy ma xoola, xam nga sama baat, neexaayu baat bi, mën naa yuuxu fii clip bi. Am ku yomb rek for ko. Sénégalais Sénégalais dàq pirate, sénégalais dàq pirate.
Ñu ni neen la.
Dëgg la.
Loolu duma ko def.
Dëgg la.
Duma ko def.
Waaw, léegi ñamal ma leneen, may ma tuuti.
Acapella rek, may ko acapella rek, ñu ñibbaale moom. Waaw, nan di jéem a la xool ci affaire de grand bi.
Ak clip bi di ñëw nii, nga yaakaar ne sama baat mënul dee si.
May ko rek. May ko rek lu mu
Ok, amul problème. Si la façon affaire de grand mais ma dox.
Mère Kumba si lañ jaar léegi leen laal fa.
Man dinaa bàyyi lekk mbedd quoi, parce que des fois da nga leen di bëgg dimbali billaay.
Cere bi la.
Garaaw ba am forcé rek.
Bu dee déedéet bul.
Si la affaire de grand yi, borom yére yu rafet yee hey.
Misle. Non. Misle, man lan laa la def? Wax ma lan laa def ngir Yàlla, Misle. Yow wax ma man lan laa la def. Yow Misle, lan moo tax yow ngir Yàlla, yow lan moo tax yow?
Defoo ma dara.
Yow Sidi, lan moo la dugal si ngay ànd ak kii di jéem a teganteeg dil fii nii di ko fi indi naan day.
Billaay li nga foog du loolu. Billaay li nga foog du loolu.
Xaaral ma jël benn affaire kii man.
Mais kañ laay def dara mu jàll? Kañ laay ñëw am fi dara? Kañ laay ñëw, même bu fekkee benn caleçon sax ñu yëkkati ko, man ma jàpp si laa comme te mënuma may mu yëkkati caleçon bi ne ma am. Waaw, mais commentaire yi, ñaanal leen ma ko te Yàlla tax.